أميمة برة بيضاء وعاتكة أروى أشقاء عبد الله فاغتنم.
Makka ca Kaaba googu, ñi fa demagul yàlla nañu dem, ñi fa dem ba noppi yàlla nañu dellu. Ci biir Kaaba ga amoon na 370 yàlla yoo xam ni famille bu ne yett nga sa yàlla indi ci Kaaba gi di ko jaamu. Seydina Muhammad ñëw, xërëm ya toj. Seydina Muhammad ñëw, pare Kisra toj. Seydina Muhammad ñëw, saawata dëkk la bu doon jaamu ndox durant 1000 ans, diiru 1000 at seen ndox ma ñiis. Dëkk bu ñuy wax Faris di jaamu takk-takk diiru 1000 at seen safara sa fay. Rasulullah dikk, dëgg tàmbalee feeñ ci wax, dëggay feeñ ci maana, dëggay feeñ keroog dikkuk Rasulullah gi. Yàlla ni ko laqad manna allahu ala almuminina iz baasa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yàlla ne wa in kaanu min xablu la fi dalalin mubinin. Mbokk yi, kilifa gu toll ni Yàlla di sunu buur, bind ay jaamam, moom Yàlla moom ay jaamam, di wax ak ay jaamam ba noppi di waat. Xoolal, da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon. Yàlla bëgg rasulullahi. Da ngay xool Yàlla ki ko jaral muy waat ku mu doon. Boo jàngee grammaire arab, lam gi laamu xasam la, mooy Yàlla dafa giñ ba noppi xat gi di xatu taqiix. Xat xarfu taqiix yanqasimu ila arbaatil axsaami, dafay ñëw ci ñeenti yëf moom xat. Waaye xatuk Yàlla gi xatuk taqiix la, daa waat ba noppi dëggal la muy waat. Yàlla ni maa ngi giñ ci sama màggaay ci dëgg-dëgg maa xéewale jullit ñi. Moo Yàlla loolu ñu xéewale, mu ne jamono ji ma yónnee ndaw lu bokk ci yéen di nit te mooy Rasulullah. Kon mbokk yi, kooku bi mu ñëwee koppoon sa moroom duma makk di ñaawal dëkkandoo, doomu aadama yi di lekk midd. Seydina Muhammad ñëw, rasul ni aljaar xabla daar. Nee na bala ngay dem ab gox di fa wut kër mbaa nga fay luwe mbaa nga war faa dëkki, njool Màkka nee na xoolal ña ko dëkki nu ñu mel ba noppi, xoolal dëkkandoo ya ba xam ñu baax lanu, xoolal dëkkandoo ya ba xam quartier ba amul ay xeex ak xuloo, xoolal dëkkandoo ya ndax yëgante nanu, soppante nanu, bëggante nanu bala ngay dëkk foofu. Aljaar xabla daar. Rasul daan wax ni Yàlla daawul deñ, moom borom bi subhanahu wa taala, Jibril daawul deñ di dikk naan ma Yàlla nee na na nga fonk dëkkandoo yow rasulullahi, ba ma yaakaar ni su ma deewee sama dëkkandoo dina ma donn. Dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Xataadata. Xataadata dafa am ku mu taqalool kër, seen miir yee jëlle seen kër, maanaam ñoo taqaloo kër, miir a dox seen diggante. Xataadata saa yu jullee fajar bu ne assalaamu aleykum rek danaan bërit daw, du def baaqiyaat saalihaat, du ñaan, moom daal bu Seydina Muhammad ni assalaamu aleykum, Xataadata jug na rek daw. Jërëjëf Guèye, day jug rek daw. Saxaaba yi wax ko Rasulullah yi ne ko ñun daal Xataadata yàkkamte gii muy yàkkamte julli suba, moom daal foo ne assalaamu aleykum rek daw na. Nabi ne bu ñëwee na ngeen ma ko wowal. Na ngeen ma ko wowal. Xataadata julli jot ñu ni assalaamu aleykum, Seydina Omar téye ko ne ko wuyul sang bi. Mu ñëw ci Rasulullah. Nabi ne ko Xataadata, lu tax boo ne assalaamu aleykum rek da ngay jóg rek gaaw daw, mel ni kuy yàkkamte julli gi? Mu ni ko Dafa am yahud bu ma taqalool kër, sama dëkkandoo la. Dafa am garab taat garabu tàndarma bu nekk ci biir këram. Guddi gi tàndarma yi day ruus di wadd sama biir kër. May yàkkamti balaa xale yee yeewu di ca for di lekk ak ba topp nu, may daw pour for doomu tàndarma yooya jëlal ko sama dëkkandoo boobu. Allahu akbar. Njool Makk ne Abubakar luy pexe? Abubakar ne ko nañu dem. Yahud bi bu ma nangoo jox taatu tàndarma booba, ma jox ko fukki taatu tàndarma sama tool, ñu waxtaan. Nabi ne bismillah. Rasulaay jug ak jëkk waak taar wa. Ah, ministre d'état waa joojoo gën a baax ñëpp, kookoo gën a yiw ñëpp, moo gën a tedd ñëpp, moo gën a sell ñëpp, moo gën a baax ñëpp, gën a mën njaboot ñëpp, gor ñi moo leen gën di gor. Muhammadu Rasulullah. Booy liggéey dajeek moom nag di nga tardé, moom Rasulullah. Waaw, ndax boo ne ko jàpp loxo, sëgg si gi xool ko, sëggat si gi xool ko, sa waa ji jox la beneen couleur. Boo ne ko mani mu jox la noppam ya, soo bàyyiwul du siggi, moom Seydina Muhammad. Njool Màkka jug,
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Aboubacar jóg, Omar jóg, Ousmane jóg, Alioune jóg, Talaata jóg, Zubayru jóg, Saad ibnu Abi Waxaas, kenn ku ne jóg ànd ak Rasulullah yi ma nga jëm kër yahud ba.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Njool Màkka taxaw ci buntu kër ga ne asalaamu aleykum.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Jabar ji dal di fay nuyoo, Rasul ne ko ana borom kër gi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Yahud bi génn dal di fay nuyoo ne kii kan la? Muhammad ibn Abdullahi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Mbaa jàmm la? Njool Màkk ne ko ndax xam nga kii? Mu ne ko sama dëkkandoo la Xataadata.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Rasul ni ko sama dëkkandoo bii kat saa yu nu jullee day yàkkamti ñëw, ndax sa car bii dafay ruus doom yi day dugg biir këram, su jullee fajar du xaar baqiyatu saalihaat, du ñaan, day ñëw for doom ya jëlal la ko, ndax dañuy bañ njabootam lekk ci benn doomu tàndarma ak gi topp leen. Aboubacar nag nee na soo bëggee mu jox la fukki taatu tàndarma ca toolam yii ci ginnaaw, xam nga ko, nga jox ko taatu tàndarma bii. Yahud bi ne ko d'accord na.
ختادة لك معجزات أعجزت كل الورى.
Waa ji déeyoog jabar ji moom yahud bi ne man daal dama yaakaar ni benn taatu tàndarma sama biir kër, Aboubacar bëgg maa jox fukki taatu tàndarma ñii, ndax normal nanu.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Mbokk yi, Seydina Muhammad gestu Xataadata ne ko garab gi yaay boroom, soo julleetee na nga toog dal di bàqeetu saalihaat, boo julleetee dalalal sa xel te ñaan borom bi subhanahu wa taala.
Kan moo bëgg Seydina Muhammad? Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Njool Makka dem, saxaaba yi dem, jaba waa ji ne jabar ji julit ñi wérunu.
Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Waa ji yeewu gis garab gi diggu kër Xataadata.
Xataadata laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Bi njool Makka ñëwee ci kër ga, jël loxoom ya teg ko ca garab ga.
Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Waa ji yahud bi xëy gis garab ga diggu kër Xataadata.
Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Waa ji yee jabar ji ne ko ana garab ga, xoolal garab ga kër Xataadata.
Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Loolu bokk na min mujizaati nabi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay, laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Loolu bokk na ci ay kéemtaanu rasulullahi.
Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Yahud bi dóor jabar ji ne ko boo demul dem naa fekk njool Màkk ne ko yow la Yàlla yónni.
Xataadata laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Ne ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulillahi.
Laka mujizaatun a'jazat kullal wara.
Keroog la Yàlla xool njol màkk ne ko ñi la bëgg ak ñi la bëggul duñu yem.
Ay mujizaatun yoo xam ni kullal wara.
Jërëjëf, bay afa man kaana muminan ngir ni kaman kaana faasixan, Yàlla nee na déedéet la yastawuuna.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla xool rasulillahi,
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla nee na ko maa la yónni ngay bégalaate.
Sayyidil awwalina ajazat kullal wara.
Yàlla nee na ko maa la yónni ngay aji seede.
Sayyidil aaxiriina ajazat kullal wara.
Yàlla xool rasulillahi,
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla ne ko yéen waa sopp na bi yéen laay waxal. Yàlla ne njool màkk ku la bëgg dem aljanna.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla ne ko naa la siwal yow rasulillahi.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla ne ko sa tur naa ko yëkkati yow rasulillahi.
Ay mujizaatun yoo xam ni kullal wara.
Wa rafaana laka zikraka.
Sayyidil awwalina ajazat kullal wara.
Ëllëg yowmal xiyaam alaaj Paap,
Ku fi gën a bëgg Seydina Muhammad jugal taxaw. Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
jabar day gis jëkkëram rek daw ko.
Sayyidil aaxiriina ajazat kullal wara.
Ëllëg yowmal xiyaam jëkkër dina gis jabaram daw ko.
Sayyidil aaxiriina ajazat kullal wara.
Papa daw doom, doom daw baay, jëkkër daw jabar, xarit daw xaritam, ñéppay tiit.
Sayyidil mujaahidiina ajazat kullal wara.
Kenn rek mooy dekki ànd ak sagoom,
Sayyidil aaxiriina ajazat kullal wara.
mooy bàyyi Fatima ak Umu Kulsum, Roqe ak Zeynabu,
Sayyidil awwaliina ajazat kullal wara.
bàyyu Abdullahi Ibrahima Xaasim,
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
soppey Seydil Xaaji Malik, yaakaare borom Tuuba,
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
soppey Seex al Islam, maami Seex na Seex Saad Bu.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara.
Yàlla ne ko ëllëg naa la jox ba nga kontaan.
Laka mujizaatun ajazat kullal wara. Ñu dem ñu dem.
Yaa wax ne Yàlla nee na ko boo léegi dama lay jox ba nga doyal, te jox na ko fii ba mu doyal. Moo walla ju xataa data bala xewoon ca moom lépp doon jàmm. Ñu am lu rëy. Ministre du commerce yónnee ndaw di sa xarit di xaritu ñi fi nekk ñëpp, muy Adja Rahmatullahi, mu indi teraangay ministre du commerce war a mën a dellu léegi ci yeneen yu mel nii yu ñu ko yebal, mu war faa dem ndax ndaw moom noppaliwu ko.
Du ma def lu ma naqari faw doomu aadama Yàlla moo ko toggale moom nit. Yenn saay nga naan lu ma def Yàlla, yenn saay problème dikkal la, yenn saay naqar dikkal la. Yow nit ngay toog di posé wu naan lan la def Yàlla. Xanaa xamoo ni am na ku xaru, ki dem na dafa xaru, xol ba moo mënatul téye boppam. Waaye gis nga xol, gis nga bëgg Yàlla bu jiitoo ci xol doo xaru. Problème lu mu rëy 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 da ngay yëg ni fii kenn rek moo fi ne te mooy borom bi subhanahu wa taala. Xanaa xamoo ni bëgg Yàlla moo gën a neex ragal ko. Yàlla boo ko bëggee ak lu la mën a ñëwal ci sa àddina di nga toog muñ ko ngir moom. Doo gàddaay, dara du la jaral ngay xaru, dara du la jaral ngay rey nit, di nga doylu. Te Rasulullah waxoon na ni alxanaatu raaxatun, demaat ba mu yàgg ni alxanaatu kanzun laa yafna. Nee na doylu magasin la boo xam ne du jeex mukk. Baay bu saaxoo Yàlla na Yàlla yokku leeram, dafa waxoon ni bu ñu xippi woon sunu bët, bu ñu xippi woon sunu bët yiirndu ba gis magasin ba mbaa jal ba, mu ni duñu jiiroo te duñu tafu. Mu ni ba léegi may wax ak yow, Yàllaa nga ak lu amagul borom te soxlawu ko. Ba léegi may wax ak yow, Yàllaa nga ak lu amagul boroom te soxlawu ko. Nga Yàlla daan wax ni ñaan leen ma, ma may leen. Mu ni kuy jeex ñu yóbbu la fuy jeex, Jox la fa luy jeex, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex. Nee na boo jaamuwul Yàlla perte nga. Nee na kuy jeex tàkk ñu yóbbu la fuy jeex tàkk, jox la fa luy jeex tàkk, ne la liggéey fa liggéey bu dul jeex faaw. Àddina day jeex, li fi nekk day jeex, yow sa bopp da ngay jeex, nga war fee liggéey liggéey boo xam ne dinga ci am aljana ëllëg. Nee na boo jaamuwul Yàlla perte nga. Mbokk yi, Sidna Aliyun dafa waxoon ni, moom Sidna Aliyun karramallaahu wajhahu dafa waxoon ni jamono bul ko wóolu ndax workat la moom àddina, bul ko wóolu. La ta'mani dëhra xaa'una li annahu ma zaala xitman yu addibu li rijaali. Musul deñ moom jamono di yar góor ñi moom àddina. Waaye Seydina Muhammad, nga xool yonent bi alayhi salaatu wasalaam, coono gi mu daj mbokk yi. Mara kuy nekk ci àddina naan du ma am dara lu ma naqari, du ma am dara lu ma metti, kenn du ma def dara, kenn du ma wax dara, te nga ne jullit nga. Coono bu nit am, naqar bu mu nit mën a am ci àddina, moo xam say mbokk la ko teg, moo xam say dëkkandoo la ko teg, moo xam ñi nga dëkkal ñoo la ko teg, moo xam ki la gën a jege moo la ko teg. Ak naqar bu doomu aadama mën a am ci àddina, xalaatal Rasulullah
على خريس بدار الندوة اجتمعوا خوف الرسول وناديا بحزبهم.
وصليا يا إلهي وجيا
ويلين نج
sallallahu alayhi wa sallam,
أبدا أن محمدنا المختار في الخدم.
وينو عنا دنا المختار. Góor gi nee na ala xuraysin bi daarin nadwati jamoo xawfa rasuli wa naadiyan bi xisbi.
الندوة على جمالك وصليا يا
sallallahu alayhi wa sallam,
إلهي وجيا أبدا
sallallahu alayhi wa sallam.
أن محمدنا المختار في الخدم.
Aha, may ma tuuti eko. Borom gaaye nee na ala xuraysin bi daarin nadwati jamoo xawfa rasuli wa naadiyan bi xisbi.
الندوة على جمالك وصليا يا إلهي
Ku jóg taxaw Yàlla nga tiim raw de yeneen
وجيا أبدا أن محمدا مختار في الخدم.
borom gaaye nee na jàng jàng jàng. Góor gi nee na wa ajmaa al kullu lil itfaa imaanimu
لا إله إلا الله.
bi anna dhalika nuur llahi fi
Barakallahu.
محمد مالك
lxidami.
Aha,
وصليا يا إلهي وجيا أبدا أن محمدنا
Maami Seydi Jamil nee na madana
ma ñëw Alaaji, barakallah.
مختار في الخدم.
Waaye nga xool Seydina Muhammad mbokk yi, coono gi mu dajoon ak ay dëkkandoom, coono gi mu dajoon ak ay mbokkam. Xam nga tey bu problème amee ci sa biir kër, balaa say mbokkay ñëw, say dëkkandooy ñëw ba noppi. Rasulullah ki lii saam way léegi, ñi taxawoon di ko fexeel pour faagaagal ko, ay mbokkama ak i dëkkandoom. Allahu akbar. Te Yàlla daan ko wax fonkal sa dëkkandoo, ay dëkkandoom contre ko moom yonent bi. Loolu kenn xamul lu mu doon. Kon naqar bu nit mën a am rek, xalaatal Rasulullah Olofay wax ni ku say teraanga yokk, ah, say noon yokk. Olofa ko wax, ku say teraanga yokk rek say noon yokk. Waaye Seydina Muhammad keroog bi ko Yàlla yónnee, Yàlla daf ni ko bala ngaa waar waa koñ bi, di waar waa dëkk bi, waaral say mbokk ba noppi yow Rasulullah. Bàjjan yi def délégation, njool Makka waxtaan ak ñoom, kenn ku ci ne mun dama laa soxla. Xam nga bàjjan mooy baay, ndijaay mooy niji yaay ci yow, ah, mooy ndijaay. Abdoulaye baay ba dee na bi Seydina Muhammad amee 2 mois ci biiru yaayam, yaayam dee na bi mu amee juróom-ñaar juróom-benni at. Bàjjan yi ni ko, woowal ñépp waaye bul woo Abu Lahab ndax dafa soxor. Rasulaay ni leen sama mbokka mook sama bàyyi bokk baay. Ñu ne ko waaye bul ko woo. Mu woo maanaam bàjjan ya di Umaymata, di Barra, di Bayda, di Atika ak Arwa ak Safiyatu mi nga xam ni bàyyi la bokk ak Abdullahi. Waaye ñii mën a njëkk a wax ñoo ko Abdullahi mi jur Sayyidina Muhammad te bokk ndey ak baay. Yonent bi ne dinaa ko woo. Waaye mbokk yi, bi Sayyidina Muhammad woowee ay mbokkam, ñu ne ko waaw Muhammad Ibnu Abdullahi lu xew? Dafa jóg taxaw ni leen ndax su ma leen waxoon ni am na lu jóge ci ginnaaw dëkk bi ñëw di ngeen ma gëm? Ñu ne ko ah kay, ndax yow kat bañ la xamee ngay Muhammad ak léegi loo mës a wax dëgg la. Mu jël baaraam ba moom Rasulullah taf ca dënn ba ni leen ana Rasulullah xaqan bal ana xaatimi nabiyina wa Sayyidil mursalina. Man la Yàlla yónni, maa mottali yonent yi, may xaatimi nabiyina, di Sayyidil mursalina, di xabibu Rabbul alamina, di xujjatullahi ala al xalqi ajmain. Man la Yàlla yónni, man la Yàlla yónni. Kii taxaw nii kan la? Man la Yàlla yónni. Sallallahu alayhi wa sallam. Waa jaa nga Medine, xam nga Abu Lahab def. Xaaral xaaral, Abu Lahab dana ñokket jug taxaw. Abu Lahab daa jug taxaw ne ko Yàlla bu doon yónni keneen li yónni mais du yow. Xaaral, yenn saa yi nit am garaat, am cër, ñu ne yeyoowu ko. Yenn saa yi nit am martaba, ñu ne yeyoowu ko. Yenn saa yi nit am poste, ñu ni poste bi mu am yeyoowu ko. Abu Lahab ni ko lii ngay wax, Yàlla su doon yónni keneen lay yónni mais du yow. Allah, waaye mbokk yi lii soxor lam lu mu doon Cheikh Abou Sufyaan. Ah, su Yàlla doon yónni keneen lay yónni mais du yow Muhammad Ibnu Abdullahi. Xam nga lu ko Yàlla, xam nga lu ko Yàlla, lu ko Abu Lahab wax, te baat bi mu ko wax ci boobu jamono wax la bu ñaaw muy saaga, daf ne ko tabban laka, toskare ñeel na la, Ali haza jamaatina. Waaw yow Muhammad Ibnu Abdullahi, lii nga ñu doon dajalee nan Yàlla la yónni, tabban. Yàlla ne ko sa bàyyi bu la saagaa doo fayu, maa lay fayu. Keroog la saar yi wàcc, tabbat yaddaa abi lahabin wa tabba ma agni anhu ma lahu wa ma kasaba sa yasla naaran zaata lahabin. Yàlla yemu ci de, da cee boole jabaram wa mraatuhu hammalatal hatab fii jiidiha hablun min masadi. Abu Lahab dund naag saar woowu 6 at duggul ci lislaam. Mbokk yi, doomu bàjjanam bu ñuy wax Aswad Ibnu Abdul Yaxuus, nga xam ne Abdul Yaxuus mi ko jur ak Amina mi jur Seydina Muhammad te bokk ndey ak baay, mu bañ Rasulullah, nekk mbokkam, nekk dëkkandoom.
Am na keneen ku ñuy wax Aswad Ibnu Mutalib, bañ ko daan taroog noone ci moom. Abu Jahlin daraan jël ay sébréet, sébréet mooy ay jën yu nëb, ay yàpp yu nëb, daan ko sotti buntu kër Rasulullah. Ñoom Xaaris Ibnu Nadr daan taruk noone di ay dëkkandoom, waaye daan taruk noone ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye boo ko jëflanteeg moom lu bon, mu jëflanteeg yow lu baax. Boo ko defee lu bon, mu def la lu baax. Soo rombee nuyu woo ko, su la rombee nuyu la. Sooy séddale xañ ko, buy séddale jox la, moom Rasulullahi. Silman xataaka, Rasulullahi daan wax ni ki la dog na nga ko jokk. Waati man xaramaka. Rasulullahi ni sa dëkkandoo biy séddale ci koñ bi, am lu ñëw ci koñ bi muy séddale, tëb sa buntu kër. Moustapha ne booy séddale njëkk koo sédd moom, bul ci yem de. Waafu amman zalamaka. Njool Makka ni ki la tooñ, nga xam ni kii tooñ na la, mu waxal la lu bon. Moustapha ne nga xam ko, mu jëflanteeg yow mbon. Njool Makka ne nga xam ko, Rasul ne baal ko. Ma daan na wax ni al birru xusnul xuluqi, sa waa ji ne mbaax mooy rafet jikko, moom yonent bi. Moo tax Xadimul Xadim bàyyi Basiru ak Baara Mamay dara Cheikh Mbakke, bàyyi Sëriñ Saliou, bàyyi Sëriñ Fàllu, Mamadul Hakimi ne Ahmadu, Sëriñ Bamba ne ngëneel teraanga, bàyyi Sëriñ Saliou nee na benn rek la woon, Yàlla jox na ko Rasulullahi.
Wa innaka la xulqil azim.
Waa ana ñi bëgg Rasulullahi, ana waa soppa nabi? Sa waa
Wa innaka la xulqil azim.
Ana ñi bëgg Seydina Muhammad, ana ngeen def leen nii.
Wa innaka la
Aha.
xuluqil azim. Wa innaka la xuluqil azim.
Seexul Xadiim may wax sa waa ji.
Malaktu bi rabbil muxjilil mawji wal yamin.
Billaahi.
Bi madhi alladi ansaasal fulki kal xami.
Aha. Sallallahu, wax leen sallallahu alayhi wa sallam.
Marami wa xaajati li rabbi tawajjah.
Waa sopp nabi, wax leen sallallahu alayhi wa sallam.
Bihamdin wa shukri wa wali kaana bi Sëriñ Bamba ne.
Aha. Aha.
Muraadi abdi, muraadi kawni abdi rabbi xadima ma.
Bàyyi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké, Seexul Xadim Ahmadou. Aha.
Uxaatibu
Billahi.
بالشكر والحكم زاد.
Aha.
مزاياك يا كلي لدى الكل قد جلت، ولكنها جلت عن الشير والنظم.
Seexul Xadim ay wax.
مقامات خير الخلق.
Bàyyi Sëriñ Saaliw nee na dara jëy ngën di mbindéef tamay Rasulullahi.
مقامات خير الخلق.
Bàyyi Sëriñ Fallu ne dara jëy seen soppe bi Rasulullahi.
Ku sopp Sëriñ Tuuba jógal taxaw. Maqaamaatu xayral xalqi.
Bàyyi Cheikh Abdoul Ahad Mbacké nee na dara jëy ngën di mbindéef tamay Rasulullahi.
Maqaamaatu xayral xalqi.
Sëriñ Bamba nee na boo bëggee xam njool Màkk ni mu mel ci Yàlla.
Maqaamaatu xayral xalqi.
An xayra bihi.
An xayri rabbi.
Bàyyi Sëriñ Saaliw ne boo bëggee xam njool Màkk ni mu mel ci Yàlla.
Muxayyabatu.
Aha.
Fal taqraan suurata najmi.
Cheikhul Xadim ne da ngay dem ci Alquran jàng wa najmi iza hawe ma dalla saahibukum wa ma gawe wa ma yantiqu anil hawe in huwa illa wahyun yuuxe allamahu shadidul quwa zu miratin fastawe wa huwa bil ufuqil a'la summa dana fatadalla fa kaana xaaba xawsayni aw adna fa awxee ila abdihi ma awxee ma kazaba al fuaadu ma ra'e afatumarunahu ala ma yare wa laqad ra'ahu nazlatan uxra inda sidratil muntaha inda jannatil ma'wa iz yaghsha sidratil ma yaghsha billahi ma zaqa al basara ma taxee. Sëriñ Bamba ne sama waaja yaru bi mu demee jàkkaarloog Yàlla. Ahmadul Xadim ne bëtu óomam ya, bëtam ba teggi kowul ci bëtu óomam ya. Yàlla ne ko yaa yaru, Yàlla ne ko bewoo yow Muhammadu Rasulillahi. Bàyyi Sëriñ Fallu ni boo bëggee xam dara jëy Seydina Muhammad jàngal saar wii.
Sëriñ Bamba ne Muhammadun il Muxtaar laa xalqa misluhu.
Nee na Muhammad la Yàlla tànn, mbindeef melul ni moom.
عليه سلام من لو الأمر كاللطم لبست ثياب المجد.
Aha. Bàyyi Sëriñ Saaliw ne sa waa ji sol nga mbubu tedda nga.
لبست ثياب الفضل.
Cheikhul Xadim nee na ko yaa sol mbubu ngëneel yow Rasulillahi.
لبست ثياب العلا.
Cheikhul Xadim nee na ko yaa sol mbubu kawe yow Rasulillahi.
وفيك من الأخلاق ما أعجز الكل.
Ah man bas. Cheikhul Xadim nee na ko nekk na ci yow lu mbindeef yëpp lottu yow Rasulillahi.
لك الفضل يا مختار.
Ñeel na la ak ngëneel yow ku ñu tànn ki yow Rasulillahi.
يا سيد الورى.
Cheikhul Xadim nee na ko yow mi nga xam ne yaay sangu mbindeef yi.
عليه سلام الله.
Aha.
يا من مع زلا.
Ñu dem ko wala borom faydu tijaan yi. Aha, jërëjëf ñang.
لا إله إلا الله.
Baay ana soppay Cheikh al Islam yi, ana ngeen?
بنيس إلا الله.
Aha aha.
لا إله إلا الله.
Oh, def leen nii, def leen nii. Baxrul muhammadiyati wa baxru tijaniya fal muhammadiya manbau nubuwati wa tijaniya manbau wilayati liza saara baxrun baxrayni wal baxru bi baxrin.
إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
Aha,
لا إله إلا الله.
def leen nii waay, def leen nii, def leen nii, def leen nii.
باي نس. لا إله إلا الله.
Aha,
لا إله إلا الله.
baay baay
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله.
billahi. Oh oh oh. Waa ana waa sopp na bi, def leen nii.
إلا الله. لا إله إلا الله.
Lu mu wax?
باي sangi bay la ilaha illallah.
Aha,
La ilaha
waaye def leen nii, def leen nii.
illallah.
La
Ni ñëpp aw, ni ñëpp aw, dañu way maag yow.
aw leen aw leen.
Allah Allah. Aca Ousseynou. Allah Allah.
La ilaha illallah.
Ku waral lii moo waral
Cheikh al Islam,
Aha,
lii, kan moo waral lii?
Cheikh al Islam moo war,
aywa aywa.
Loxo ca kaw ci kan moo waral lii?
Cheikh al Islam moo waral,
Chérif Cheikh Abou Soufiane sa waa ji, aywa.
Oh, ku waral lii?
Islam moo waral,
Loxo ca kaw ci kan moo waral lii?
Cheikh al Islam,
Kan moo waral lii? Kan moo waral lii?
Oh,
Cheikh al Islam moo waral.
Jóg leen màggal Baay Ñas. Kan moo waral lii? Kan moo waral lii? Kan moo waral lii?
ana waa sopp na bi, def leen nii.
Ana soppey man moo waral lii?
Xaar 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 xaar. Ana waa sopp na bi, def leen nii.
Abu Sufyaan kan moo waral lii?
Islam moo waral lii.
Nuruhu
Nuuruhu. Aha,
awwalil wujudi wujuda.
nee na nuuruhu leeru rasulillah.
Nuuru wa awwalil wujudi wujuda.
Bàyyi ne nuuruhu leerug rasulillahi. Cheikh al Islam nee na awwalul wujudi, nee na leeram ngaa njëkk ci mbindeef yi. Ndikke ku am lu am looy dégg ak looy xalaat, bàyyi nee Yàlla nga ko bind ci leerug rasulillahi.
Wa aslil usuli wal anjaali.
Cheikh al Islam nee na wa huwa moom leer googu aslul usuli mooy cosaanu cosaan yi.
Nuuru shamsin taballada inna shamsan.
Oh, jant bi génn na leer a tax jóge nga ci lëndëm, jant bi génn muy bëccëg ngay dox di seen lépp. Cheikh al Islam ne leerug jant bi leerug Sayyidina Muhammad.
Mustafa sha'sha'a zalaama dalali.
Nee na leer googu nag nee na leer xati ci lëndëm, bu ñu jékki-jékkee mu lëndëm, jékki-jékki lëndëm nga dem mu leer naññi, ndekki leerug Sayyidina Muhammad.
Yamamtu rasulallahi bañas taaxal muqaddasa an niddi wal adradi aslan muassasa.
Taaha billahi. Lu Seex na Seex Saad bu wax
Dudu wa daxal xoob mustawa
Baay Ceerno Saadul abihi bun Muhammad Fadal maamin taalibul xeer bun jëli Muxtaar.
duma man faadal cheikh la
Oh oh, benn bayit rek wa duudu.
shérif la wali la.
Aha,
Wul Mamar Fadal Cheikh la.
oh oh, Sërif ba maami Sërif ba Xayda, maami Alwaani Maane Alwali Maane Jaay, Cheikh na Cheikh Saad.
Wadudu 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 ey gaani wadudu njol ma yaa leen gën.
Cheikh na nee na xaaral xaaral waduudu Yàlla wadda ngéeju na. Xam nga ngéeju? Xam nga ngéeju? Ngéeju mooy sopp def dara, bëgg def dara.
Gaañi
Ñu ne ko ñu ne saadul abihi lu Yàlla bëgg a def mu ni bind Seydina Muhammad.
Njol ma yaa leen gën.
Nañ dem. Wa Duudu waa ana ñu bëgg rasulullahi? Oh oh. Jox ko. Aha.
بالمستوى بالمستوى ودود ودخل بالمستوى.
Doodu.
وذاك بإكرمني لهم كفا ومن الباد بي والباد لو جبنا بيغن على كل فضل
Fadalallahu.
فدلاو فنو.
Waay jàpp na bi ngeen ala kula fadla laayu sanna
Waa ana soppe na waaye def leen nii, waaye def leen nii. Sallallahu alayhi wa sallam.
Wadudu wa daxal qaw bil mustawa.
Alaaj Seex Jërëjëf Jeng, jërëjëf Jeng Jeng. Wa Duudu wa daxal xal Mustafa.
Wadudu wa daxal qaw bil mustawa.
Maa ngi ñëw. Xaaral naa la jox nga way, xaaral xaaral ma pare jox la. Wa Duudu wa dax, xaaral ma pare jox la nga way.
لم يبدو مثل مصطفى محمدي سرا وجهرا في البرايا.
Baayu Alxaaji Mansour, baayu Cheikh Alxaaji Abd ak Mouhamadul Habib, borom parasol ba Maodo mi fi bàyyi ko woon 1888 dox ba Makka seeti Rasulullah. 1888 la fi bàyyi ko dox ba Makka seeti Rasulullah. Fii la toogoon ci réew mi moom Seydil Hadji Malick ne sama dund gi naka lay teeyee fii ak deew ma seeti Rasulullah. Maro jigéen ñi amu demagul Makka Yàlla ngeen dem, góor ñi demagul it Yàlla na nu dem, ku dem Yàlla na nga dellu. Madame Mbaye foofu ku fa dem bëgg a dellu. Boo fa àggee xam ni benn VIP dong nga am. Boo fa àggee xam ni koo yaakaar ka mu yaakaar kooka ka mu yaakaar kenn la yaakaar mooy Rasulullah. Foofu lay dëkkee ramu jàmm ñi moom Seydina Muhammad. Foofu la waxoon ni fii ma taxaw di xutba ak sama néeg bii mi ngi bokk ci jardin aljana yi. Foofa ku fa taxaw neel dem naa aljana te deewaguma. Moom Rasulullah fa la taxawoon ni maa bayna bayti wa minbari rawdatun min riyaadil janna. Sama diggante néeg bii man rasulillahi ak fii ma taxaw di xutba man rasulillahi mi ngi bokk ci jardin aljana yi. Foofu la Xaaji Maalik wax ni bàyyi Sëriñ Babacar Sy jàmbaar ja borom parasol ba ne fa kayfa yatiibul umru in dumtu hahuna wa hana allazi lawlaahu daa sabilu.
Fa kayfa yatibu al-umru in dumtu hahuna.
Waaye ñi demagul Midine Yàlla nañu dem waay. Aha.
Fa kayfa yatibu al-umru in dumtu hahuna.
Waaye ñi dem ba nopp Yàlla nañu dellu waay.
Fa kayfa yatibu al-umru in dumtu hahuna.
Seydil Hadji Malick ni sama dund gi naka lay teeyee man Maodo fii.
إن دمت هنا.
Maa ngi fi ci Sénégal, ma toog fii ci Sénégal rek, lu ma am joxe mbaa ma lekk ko, toog fii ci Sénégal te dajalewu ma dem ziyaar ji Rasulullah.
وهن الذي لولاه ضاع السبيل
Ah, nee na te nekk fële ki nga xam ni bu nekkuloo nag moom yoon wi sànku te mooy Rasulullah.
وهنا الذي فلا ويعطي لنا المنى
Nee na te nekk Médine
فلولاه حقا لا يكون فتيل.
ki nga xam ni bu nekkuloo nag moom adduna bi sànku, peme du am. Bu nekkuloo nag moom nit du am, malaayika du am, jinne du am. Bu nekkuloo nag Seydina Muhammad dara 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 Yàlla du ko bind. Nee na sama dund gi naka lay teeyee fii ak dew ma jàkkaarloog Rasulullah.
وهنا الذي در
Nekk fële wurus wa,
يتيم
wurusu ñàkk ndend wi.
وجوهر
Ki nekk Médine mooy wurusu cher wi.
جزيم
Nee na wurusu picc wi gën a cher moom Rasulullah.
وإبريز الذوب ثقيل.
Ku ni sallallahu alayhi wa sallam Yàlla nga dem ziyaara ji Rasulullah.
صلى الله عليه
Wax leen sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه
Wax leen sallallahu alayhi wa sallam.
صلى الله عليه وهنا الذي قطب
Aha, nekk fële sang ba,
عزيز
sang bu màgg ba mooy Rasulullah.
مطهر
Sang bu làpp ba mooy Rasulullah.
رحيم
Sang bu am yërmande ba mooy Rasulullah.
رؤوف
Sang bu am ñeewante ba mooy Rasulullah.
رحيم
Sang bu bari ñeewante ba yërmande mooy Rasulullah.
شافع.
Ki nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam moo ñuy ramm yóbbu ñu aljanna moom Rasulullah.
ووسول
Moo ñuy jottali ci Yàlla moom Seydina Muhammad.
وأنا الذي نور الوجود متلزم.
Nekk fële ca Médine.
بي في حجاب الجسم فهو وكيل.
Xaaral, xoolal sab foofu la taxawoon ca Médine ne saxaaba yi ndax su ma leen waxoon ne bés a ngi ñëw ngeen moom Ruum di ngeen ma gëm. Xam nga Ruum ak Faris boobu ñoo yilif àddina. Xam nga nu mel? Sëriñ bi génn bés rek ne waaw taalibe yi ndax su ma leen waxoon ne bés a ngi ñëw Sénégal moom Amérique ndax di ngeen ma gëm? Dañ naan sëñ bi iskaan na xelam. Boobu jamono noonu la mel. Saxaaba yaa ngi dëkk ci ay néegu ñax. Waa Faris ak Ruum dëkk ci ay gratte-ciel yilif àddina. Njool Makka ni bés ngi ñëw ngeen moom ko. Nabi xare 27 xare yónnee 47 dem ab waa dàq leen, Buwaatun mu dàq leen, Usayru mu dàq leen, Xaswatu Safaan mu dàq leen, Badru Xitaal mu dàq leen, Sulaymi mu dàq leen, Qaynuqaa mu dàq leen, Sawiix mu dàq leen, Xatafaan mu dàq leen, Buxraan mu dàq leen, Xamra mu dàq leen, Nadiir mu dàq leen, Riqaa mu dàq leen, Mawid mu dàq leen, Doomatu mu dàq leen, Muraysiya mu dàq leen, Ahzab mu dàq leen, Xudaybiya mu dàq leen, Taif mu dàq leen, Tëbook mu dàq leen, Xandax mu dàq leen, Xaybar mu dàq leen. Njool Makka yónnee 47 xare yoo xam ne demul, fekk 27 xare yoo xam ne 9 yi dugg na ci biir géew bi xeex. 20 avril 633 altine, une heure mooy la quart, Seydina Mohamed dem toll ci 63 ans. Ñu teg ñaari at Aboubacar dem toll ci 63 ans. Benn at saxaaba yi nangu Faris, nangu Ruum, rëppatal seeni naaru góor ba ca jàkkaam ja, yeew seeni fas, julli ñaari rakkaa, julli ñaari rakkaa, jàpp, julli ñaari rakkaa, sëlmal, joxoñ njol Makka, joxoñandoo ko ne ko wax nga dëgg yaa Rasulullahi. Ala Ceerno, kooku lu mës a wax dëgg la. Yonent boobu nag fii ak yaa ngi koy yëg, yaa gën a tedd ku dul yow. Madame Kane, maa ngi ñaanal soppe na bi, yal na Yàlla yokku leen dëgëral. Lii kat ngeen taxawal pas-pas la, lii ngeen taxawal yitte la, lii ngeen taxawal mbaax la, waaye fonk dëkkandoo la. Ndax bu ku nekk toogoon këram jotaay bi du am, bu ku nekk toogoon këram jotaay bi du am, wala ku ñu wax ni la ñëwal nga toog sa kër jotaay bi du am. Te gox nag ña ko dëkkee ñoo koy defar, ndax ku ci ne am na foo dëkkoon, ku ci ne am na foo cosaanoo, Waaye Yàlla boole ñu, ñu bokk dëkkandoo fii. Ñun ñëpp war a génn nag, bu kenn toog biir këram. Ñoo war a génn taaral gox bi, ñoo war a génn defar gox bi, ñoo war a génn yëkkati ko ba sunuy doom di xool mbaax gi ngeen nekkee. Xam nga seen doom yi daañu leen gën a respecté, ndax dinañu wax ni sunu ñoom yaay organisé wu ñu ndaataa tallax, sunu ñoom yaay organisé wu ñu ay caaxaan, sunu ñoom yaay organisé wu ñu ay po, sunu ñoom yaay li ñuy organisé mooy tantal Rasulullah. Bi ngeen dajaloo mënoon ngeen a am beneen tur, ngeen ne ñun kat nañu tuddee sunu bopp sopp nabi. Yéen a sopp ki nga xam ni mooy ko sakkan ki, yéen a sopp ki nga xam ni du jeex te du xewwi te soxlawul promotion, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Benn mag moo ni ma doom, pas-pas bi max am ba tabax jàngi, bu jullit ñi amee noonu pas-pas lu ñu songu daan ko. Seen bés bii bu déwénee Yàlla na gën a yaatu, Yàlla na ngeen di dem bay tànt terrain bi yépp, fu ne nit fàqi koo fa wuyu si leen. Loolu nag seen yittey bopp la, loolu nag seen pas-pasu bopp lay doon. Yal na Yàlla yokk leen dëgëral, yal na Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen, Yàlla dollee guddal seen fan. Sunu kóllëre ak yéen yal na ko Yàlla gën a sàmm ci darajey Seydina Muhammad. Maa ngi ànd Haj Malick Maodo Anne, di nuyu Haj Modou Mbaye, ñaanal leen, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alaaj Pape Fall bu télévision Futurs Médias moo yor caméra bi nii, moom itam di filmer, moom Alhaji Pape Fall bu télévision Futurs Médias, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Mansour Thiam sunu, yal na Yàlla yokk la dëgëral. Di am mbégte lool waa sunu kër baas, ñoom itam ñu ngi leen di ñaanal, yal na Yàlla yokk leen dëgëral. Gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum Alhaji Thierno.